Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Ma ne naa ñëw tuuti rek ñu waxtaan, parce que minute bu ne dafa important ci réew ba, dëkk ba. Minute bu ne dafa important. Minute boo ci waxee rek mën nga sauver des vies, parce que c'est urgent partout. Minute bu ñu génnee wax rek, on peut sauver des vies. Sérieux nag laay wax nii. Waaw, minute bu ñu waxee rek, amatul heure live, amatul jouru live, ana amatul moment. Bu kenn live fee ba génn rek, nit mën naa dugg. Yow miy dugg tamit mën nga bind, nga partager tamit. Bu ñu xeeb dara pour mën a sauver des vies. My glasses right there. Ngeen baal ma, écran bi mënuma ko téye parce que dama jàpp, mais mënuma. Yeah, give me that one. Yes, okay, thank you. Come on. Baalal ma, dama xaw a jàpp, mais aw ma choix, foog ma ñëw, foog ma ñëw live tuuti. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Ku dugg na nga partager, c'est très important. Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di ziar. Dama xaw a jàpp nag, suba mooy back school, xale yi dañuy jàngi. Donc xam nga rek, ndeysaan, dañuy yaakaar ci ñun xale yi di jàngi nii. Tax semaine bi yëpp amatuma concentration nekk ci live. Te tey mënuma toog nii, ñu ngi ci 5 heures 7, mënuma bàyyiwaat ba suba, parce que suba tamit xam nga rek, sant Yàlla daal. Waaw, réew ba dafa doy waar trop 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 trop. Waaw, réew ba dafa doy waar, parce que am na man lu may gis ñu koy bind ci journal, damay tiit, dama naan déedéet, lii du dëkk ba de, parce que nit warul am fit bu toll noonu. Lii nag dafa am lu may ñaan Ousmane Sonko, laay ñaan ci lii mu génn. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Lii may wax ni musuma cee demander Ousmane Sonko, mais bii paa dama koy ñaan mu génn sauver jeunesse am. Ousmane Sonko, xaw ma ku lay mën a yónnee vidéo bi pour mu dugg sa nopp, dama lay ñaan nga génn nga sauver sa jeunesse, parce que xale yi dañ la bëgg trop. Ousmane, dafa jot nga génn sauver sa jeunesse. Xale yi dañ la bëgg. Bi nga amee tolof tolof, war a am tolof tolof, xale yëpp dañoo génn. Yaay mënu leen téye, papa mënu leen téye, maam mënu leen téye, kenn mënu leen téye. Ñu ne Ousmane libéré Ousmane, sama yaram di daw. Tey nag man may ñëw partagé leen live bi waay, te duma noppi di la ko wax ba keroog ngay génn, parce que fi ñu toll nii phase u sacrifier xale yi lañ nekk, te loolu duma ko nangu. Te jeunesse bi dañ laa bëgg, surtout xale yu góor yi ndaw ndawaan yooyu noonu, dab dabal bi, 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans, ñëpp la bëgg. Te dañ leen a tegal benn piège, ndëgg sërëx. Te ndëgg sërëx boobu, il faut que nga nekk ndey jur, xool doom ni mu neexee, nga nàmpal ko ba mu màgg, nga def sa yaakaar ci moom. Yow yaay gis ndëgg sërëx bi. Man de dama gis ndëgg sërëx bi, gis naa ko de. Gouvernement ba fa nekk dafa teg benn ndëgg sërëx pour jeunesse bi. Yow nag Ousmane, bu fekkee yaa ngi may déglu, wala koo xamee ni jege na la, mu yónnee la live bi, dama lay ñaan, parce que yow xale yooyu loo leen wax ñu def ko. Yàlla mi dara tëwul, suñu borom def na loolu. Xale yi bëgg nañ la, xale yi gëm nañ la. Te ndëgg sërëx bi ñu tegal jeunesse bi, bugguma ñu dugg ci, ndax buñ ko ci duggee, bu ëllëgee ñun ñëpp danañu jooy, suñu xol yi tàng, parce que Sénégal xaw ma lu mu amul, waaye am nañu jeunesse, te da ngay gis ni bu xeex jotee kenn du leen jiitu. Ba nga amee jafe-jafe kenn jiituwu leen ñu génn. Loolu nag ndëgg sërëx bi nga xamante dañ ko tegal xale yi, te xale yi mën nañ cee loru ëllëg, ndax gouvernement boo xam ne ni lu mu wax du dëgg, su ci boolee xale yi dañuy ñàkk suñu ay doom, dañuy ñàkk xale yi, te loolu duma ko seetaan. Léegi nag Ousmane, dama lay ñaan, li ma lay ñaan nii c'est trop sérieux, musuma la ko ñaan. Partagé leen pour message bi yegg ci Ousmane. Partagé leen ko, ah, partagé leen ko de. Lii c'est trop sérieux li may pare wax ni. Gouvernement bi dafa teg ndëgg sërëx pour jeunesse bi, te ndëgg sërëx boobu boo ci waxul Ousmane, gouvernement bi dina ci am ndam, te bu ci amee ndam du waxu tey, waxu ëllëg lay doon. Dinañu pénaliser suñu jeunesse, xale yi, te foofu rek la gouvernement bi mën a jaar pour am xale yi. Te France xale yi lay bañ a gis. Bi xeex amee xale yi ñoo génn, bi Auchan bi attaqué xale yi la. Donc dans boobu France da ko ameel xale yi. Léegi nag da tegal nañ leen piège. Léegi ban piège lañ leen tegal? Good question. Piège bi xam na ni mënuñoo am xale yi ci école yi, mënuñoo am xale yi ci mbedd bi. Ñu prépa tëggal leen làmb, tëggal leen làmb bu xumb. Ñu ni leen nag balaa kenn di dugg ci làmb ji da ngay jamu. Lii nag Ousmane, yow laay ñaan nga génn nga sauver xale yi, nga ni leen bu ñu dem, bu mu leen ko jaral. Ousmane, dama lay ñaan, loo wax xale yi def ko, xale yi dañ laa bëgg, te xale yi ñooy avenir u Sénégal, xale yi ñooy jeunesse bi, te France daf leen a bañ. Suñu xale yi rek la bañ, parce que bu xeex jotee ñooy génn. Xale yi nag la ñu bëgg a wàññi. Tabax nañu ay stade à la place des cliniques, tabax nañu ay stade à la place. Aria Basit, maa ngi lay nuyu. Li may wax ni ñaan naa la nga rebondir ci li may wax, dafa am solo. Da ngeen partager live bi te ngeen rebondir ci. Man yaa asu ci temps yii nii, man aw ma jot. Su ma gisee danger, il faut que ma wax en tant que yaay booy, jigéen bu jur nàmpal, ëmb nàmpal. Man bu dul benn du ñaar ba ñett, kon xam naa lan moo nekk ci jur doom, ak lan moo nekk ci ëmb, ak lan moo nekk ci nàmpal sa doom, ak lan moo nekk gis ko muy màgg nga yaakaar ci moom, ak lan moo nekk ci nga koy ñaanal wér gu yaram ba mu doon ba mu dem ba mën da mën boppam, mën boppam, nga sant Yàlla. Kon tey jii nii su ma gisee gouvernement boo xam ne pour gouvernement boo xam ne dafa pare pour ndëgg sërëx suñu doom yi, lalal leen piège, piège bu ñaaw te bon. Ousmane, gannaaw Yàlla ak yonent bi, pour message bi egg, Ousmane Sonko rek laa yaakaar, parce que ñun liveurs yi, wax dëgg Yàlla, waxkat yi ci portable yi ñu ngi wax, mais kenn ku ne dafa am sa kàddu fu muy yem. Man peut-être ñu bare duñ ma déglu, mais bu dee Ousmane dafa wax, ñëpp a koy déglu. Bi mu ne kii barrière nu tuuti ak masque, ñëpp a takk masque. Gis naa sax ñu takk ñetti masque, ñaar, gis naa ñu respecté masque yi. Léegi nag Aria Basit, dama bëgg nga rebondir ci, demander appel, lancer message pour Ousmane génn téye xale yi ñu bañ a dem ca làmb ja, wala bu ñuy dem ca làmb ja ñu xeex ba ñu bañ leen ci ñàkk, parce que du dëkk du yoon ci quel chantage. Yenn façon chantage yu ñaaw yi bëgguma ñu koy def suñuy doom, parce que affaire u jamu yi pour troisième âge la, ñépp a ko xam, xale bokku ci. Boo demee Éthiopie, troisième âge lañ ko def, xale yi bokkuñu ci. Léegi nag bu fekkente ni dem ca làmb ja da ngay ñàkku, Mooy tegal nañ leen ndëgg sërëx, te loolu liggéeyu France la. France fi mu toll nii daf ñu bëgg faagaagal. Lu leer nag laa leen wax, parce que ana balaa ngay dugg ci làmb ji di nga ñàkku, ana ndeyam? Du yoon. Làmb joo xam ne alalu réew mi lañ ko defee, mbër yoo xamee ni seen ñoom la ñuy fay, ñu dem tëdd ak seeni million. Ku la ni mbër may ma ñu ñàkk vitamine lañ ko ñàkk, ku leen ko wax? Ñun loolu suñu yoon nekku ci, mais suñu doom yi nga xamee ni dañuy dem ca làmb ja, lu tax ñu leen di chantage? Fii laay waxe. Te man li ma bëgg mooy message bi jàll. Te Ousmane bu leen nee bu leen dem, wala kenn du leen forcer pour ñàkku ca làmb ja, bu ko waxee xale yi danañ ci dog war ndëgg sërëx daal. Don't move too much. Lii moo gën a tax ma ñëw live, te bu leen ko xeeb. Ndëgg sërëx gi nga xamee ni moom la ñu tegal xale yi, man de duma ko nangu. Réew boobu noonu, su ma fa déggee lu anormal, man dinaa génn live. Waaw, su ma déggee loo xamee ni ëllëg ak si biir mën na am ay effets secondaires ci xale yi, parce que c'est pas pour les enfants. Affaire ñàkku, c'est pour les personnes âgées. Ci yoon troisième âge ñoo ko moom. Kon tey jii xam ngeen ni ngay dem ca làmb ja ay xale lañ, mais balaa ngay dugg ca làmb ja da ngay wane ni ñàkku nga. Loolu mooy bëgg nañu en son amul. Ah, nu mu demee noonu, son amul. Yéen ak may dégg wala déet? Bu fekkee yéen ak may dégg, ngeen kii. Bu fekkee yéen ak may dégg, xam nga Facebook daf ma restreindre, lu ko neex lay def. Xam na ni man li may wax, li may def, maa ngi koy xeex, mais mënuma am. Mu ni yàlla son si yàlla son dafa am ko bind son. Bu ngeen wàññee seen son wu portable kay du ngeen ma dégg, mais yéen ak may dégg. Kër yaa ngi ni di génn. Waaw, Ousmane Sonko lay lancer message pour mu def benn déclaration jeunesse à la jeunesse sénégalaise, parce que dañ ko bëgg. Bi mu amee jafe-jafe, xale yi dañoo génn, ndeysaan, am si sax ñu ñàkk seen bakken, am ci ñu dagg seen loxo. Kon tey jii bu ñu leen bëggee téye di leen sacrifier, tegal leen dëgg sërëx ni balaa kenn dem ca làmb ja da ngay ñàkku. Ousmane na génn wax ak xale yi ne leen ñàkk bi du par force, wala ngeen toog seen kër. Lii lay demander Ousmane. Bu dee lii may wax ni neex na leen, na kër yëpp génn. Waaw, parce que moom moo mën a wax message boo xam ne xale yi dañ koy dégg. Ne leen carrément damay ñëw solennellement, parce que d'habitude ñàkk yi troisième âge ñoo ko moom, te xale yi nga xamee ni ñooy dem ca làmb ja, kenn joxu leen seen carte d'identité vote, kenn joxu leen seen carte d'identité vote, non vote lañ leen defal. Xale yi voté wuñu, faju wuñu, lekkuñu, naanuñu, amuñu emploi. Bi ñu waxee ni nañ leen jox emploi, ay saretu mbaam lañ leen tegal ak ay jakarta yoo xam ni kenn gisul jakarta. Ba yàgg ñu ni 21 000 te ngeen gisul xaalis. Kon xale yooyu tey jii seen loisir boobu ñu am, mënuñu leen taxaw tegal leen dëng sërëx ca buntu làmb ja. Ku yorewul, ku ñàkkuwul doo dugg. Loolu danger la ci suñu jeunesse, danger la ci suñu réew. Te ñëpp gis nañ ni jàmm bi dafa am ay effet secondaire. Am na ku ñu ma wax démb koo xam ne dañu dagg ñaari tànkam, am na keneen ku ñu ma wax ko paralysé. Waaw, donc danger bii nekk ci affaire yi, te fii ak 3 mois lépp dina feeñ, du yoon. Mu ni évitons s'il vous plaît de pousser à Ousmane de prononcer sur déedéet, ci Sénégal la bokk. Bara Ndiaye, xale yi lay sauver, parce que gouvernement bi ñu am dafa caay-caay te dafa tegal xale yi ndëgg sërëx, te xale yi dañ ko bëgg, te jeunesse bi la ñëpp yaakaar. Bi Ousmane amee problème, xale yi ñoo génn ba ñu ñàkk ci 14. Lii dara newu ci, parce que comme gouvernement bi ñu am caay-caay la, te chaque jour mu génne benn affaire bu bees.
Dafa laaj Ousmane di génn wax ak jeunesse bi, ay doomam lañu, ay rakkam lañu. C'est sa famille, c'est le future génération de demain. Ah oui, absolument. La ilaha illallah. Actuellement kenn warul noppi, kenn warul noppi. Bu dee chaque semaine la sax dafa war a génn, wala chaque 2 semaines. Noppi dafa jeex. Bu ci waxul, ku ciy wax? Ba ñu rey askan wi, xale yi génn di am problème, xale yëpp génn di am problème, moom xolam bi di tàng, suñu xol yi di tàng. Ma ne bu waxul, luñ koy doyee? Dafa war a wax. Waaw, dafa war a wax, parce que li tax mu war a wax, man yaa asu su ma waxee, quelques personnes ñoo may déglu. Ñi may déglu duñu, ñi may dégg duñu bari. Mais moom bu waxee, àddina yëpp a koy dégg, parce que bokkul. Moo tax yaa ngi may dégg. Ku mel ni moom mën na wax, ku mel ni Tunkara mën na wax, ku mel ni Kees mën naa wax. Man nag ñaar ak ñetti nit loo nga may déglu, man kenn du ma dégg. Waaw, kenn du ma dégg. Waaw, kenn ku nekk ak sa baat fu mu yem. Donc képp kuy liveur na nga wax. Mais Ousmane moom bu waxee, gars yi dañ koy respecté, c'est-à-dire non seulement message bi day jaar, mais du ñu dem làmb ja, duñ fa dem. Bu fekkee làmb ja dafa am jamu, du ñu dem. Bu dee làmb ja nag amul jamu, mën nañoo dem. Ñun iñaanuñu, du noonu. Làmb ji bu amee chantage, xale yi du ñu dem, parce que xale la ñu, te affaire bi c'est pas pour les enfants, c'est pour les troisième âge. Nañu waxante rek dëgg, c'est pas pour la jeunesse, parce que conséquences yi ci nekk yëpp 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 yëpp, xale bi du ko mën a supporter, day yàq àddinaam. Lii dafa garaaw. Li ñu wax yëpp ni moom la affaire bi mel ak li ci nekk. Bu ñu nee pat, ñun ñëpp ni xott xottaaral di xullee ba xale yi dem ba ñu def leen ko, ba ñu dem ba ñëw, di ngeen ñàkk. Man na xam nga lu may bañ, ngeen ñu wax ak ñu yaa asu waxoon na ko fi. Man daal loolu lay bañ. Maire bi waxoon na ko fee, yaa asu waxoon na ko fii, maire bi. Bu boobaa xam nga hôpital ay maga fa nekk tey, ay xale ngeen di gis, ay xale ngeen di gis, seen yaram di daw, seen àddina di tukki. Bu boobaa di ngeen tal leneen. Waaw, man li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, te am na fu ma ko teg. Ndëgg sërëx lañ tegal xale yi. Waaw, bëgg leen naa sàkkal pexe, te loolu liggéeyu France la, ndax France fi ñu toll nii, fi ko Mali toll ak Centrafrique, gisatul déggatul, ñàkk Sénégal dee moo ko gënal. Te jeunesse bi comme ñooy xeex, macha Allah, lu tax mu xañ leen carte d'identité ba bañ jeunesse bi voté, loolu moo tax mu bëgg éliminer jeunesse bi léegi. Waaw, ñun nag balaa ñuy dee weqatu, ñun yaay booy yi balaa ñuy dee wequ. Waaw, come on this way, put your, yeah. Ñun balaa ñuy dee wequ de, kenn du ñu téye di ñu tër, di ñu yeew buum, di ñu rey, nar ñoo rey, ñuy xullee. Danañu wax, kenn ci ñun dana wax. Ousmane bu ko kenn dugal ci jamu yi baña ay bu ci waxul ku ciy wax. Wax na ko barki démb, nee na kenn du leen forcer, mais na wax ak jeunesse bi. Ousmane warul noppi, warul noppi. Bu noppee ba ñu def ko xale yi, hôpital yi fees dell ak ay xale, lan ngeen di wax yéen bu boobaa? Te ñuy fen rek la ñuy def. Même bu ci xale yi amee problème, dañ naan feebar bee leen jàpp, dañuy wàllante ci kër yi, fekk ca jamu ba la. Loolu la ñuy bañ ñun. Te fi mu nekk nii, xale yi ne sont pas atteints actuellement. Waaw, xale yi ne sont pas atteints, te xale yi ñëpp Sonko lañ bëgg. Waaw, mu ngi noonu de. Man moom duma ko tudd sax, kooku noonu duma ko tudd mu may um, ndax man damaa bëgg jàmm ci sama àddina. Duma ko tudd, duma ko taas. Mais nag sama doom yi nga xamee ni moom ñun ñoo leen jur, danañu wax ci moom, wax ak Ousmane mu wax ci. Waaw, ni xale yi bu fekkee dañ leen a nar a chantage jamu pour dugg ca làmb ja, bu leen dem. Te bu ko Ousmane waxee foofu, kenn du fa jaar. Mais c'est vrai, Sénégal amul république, Sénégal amul président. Ousmane lu mu def, lu mu wax, xale yi def ko. Ah, Ousmane lu mu wax, xale yi def ko. Xale yi déggal nañ ko, dañ ko bëgg. Na leen ko wax, na def benn communiqué, na def benn communiqué ne leen bu leen kenn forcer pour dem ay làmb. Na leen jaral bu fekkee dañ leen nar forcer pour làmb, nañ toog seen kër seetaan ko, buñ dem. Bu xale yi dem, nañu toog seen kër te seetaan làmb ji. Ousmane na génn def déclaration boobu pour les enfants, parce que xale yi bëgg nañ ko, te jeunesse bi moom la ñëpp yaakaar suba. Te sa du yoon ñu naan bëri am na ba pare. Yéen sax da ngeen di xoolaat affaire bi ni mu situation ni mu demee.
Sénégal république bi su doonte ne république bu aw yoon la, du créer bëre période ak fii affaire yi toll, seen dara matul, ñii di jooy, ñii di dee, ñu leen di suul. Est-ce que Sénégal war na tal dugal làmb wala bëre? Donc su créer bëre rek, ndëgg sërëx lay créer pour xale yi. Bëre bi dafa ànd ak ndëgg sërëx, te loolu liggéeyu France la, piège la, piège, piège. Man fa may xalaate moo sori, man fa may xalaate dafay sori, mais j'attire l'attention publique. Moo tax ma ni pour message bi jàll, c'est urgent, parce que làmb ji xaw ma kañ la, mais bu xale yi ñu bind ci seen journal, xale yi dañu war a jamu balaa ñuy dem ca làmb ja. Piège la loolu, c'est pour troisième âge la jamu bi. Mais lu tax la jeunesse? Pourquoi la jeunesse? Ndëgg sërëx la, liggéeyu France la. Nga defee ni xale yi le 8 mars li ñu def xeex Auchan naqariwul France. Lu tax ñu def hausse des prix? Dañuy fayu, France ngi fayu, da ngeen ko yëgul rek. Mi ngi dóor sénégalais yi actuellement, mi ngi leen di dóor dóor yu métti, te dóoru France bakkan buy rot la, ay bakkan yuy rot la. Léegi loolu doyul, mu ne xale yi comme bu ñuy jàpp Ousmane Sonko ay wala yuy demee noonu di créer Sonko, ñoom ñooy génn, xaar leen ñu faagaagal leen, defal leen loo xam ni dose bi duñ ko antan yéex. Su ko defee, parce que affaire bi pour troisième âge la, mag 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 buñ ko defal, ah boo mu la neexee nga dee wala nga dund, yaa xam, édazamada yaa xam, parce que da nga jël sa responsabilité. Mais xale, chantage, lamb ji balaa nga fay dugg nga jëm, ah non non non, loolu koy kenn du ko seetaan. Dañu war a sauver suñu jeunesse, dañu war a li ñëpp ci war a wax ñëpp. Man bi ma gisee journal bi tey damaa tiit. Waaw, partagé leen live bi bu baax a baax a baax, te dañuy restreindre live bi ba nga xam ni Facebook li may wax neexatu ko, safu ko. Bu doon sama sagoma sax du ma nekkati Facebook. Samay ay affaire invitation yi ma doon invité lépp la saboté, je m'en fous. Waaw, mais l'essentiel mooy yéen li ngeen li may wax, yéen ñi fi nekk rek, kenn ku ne na nga ko wax sa waa kër. Te bu doon sama sago vraiment, Sonko mooy def déclaration mu yegg foo xam ni man mënuma faa yegg. Te bu ko waxee xale yi, xale yi dinañu commencer. Bu làmb ji ubbee jàmm ak salaam, mu am chantage, bu ñu dem. Su amul chantage, nañu dem. Lii koy yomb na Yàlla wala ah wax leen. Ah, ndëgg sarax bi de lay bañ. Dëkk boo xam dañuy bëgg chantage suñu ay doom yi, jam leen par force, ah parce que xale yi xam nañu mënuñu leen a am ci école yi, parce que ci école yi la ñuy dem pour jàpp kii leen. Li tax ñu arrêté école yi, parce que xam nañ bu ñu demee ci école yi du ñu accepter affaire bi. Ñu taal lamb, ñu créer lamb, piège leen pour ñu koj leen ca lamb ja, jam leen, parce que bu ñu demee école ba xale yi duñ ko nangu. Donc ci lamb lañ leen ko mën a xam nga dañu am gouvernement boo xam dafa salté quoi, dañu salté, dañu bad mind, li américain di wax bad mind. Seen xalaat rafetul, baaxul, lu bon la ñuy xalaat. Ñu ne xale yi suñu, parce que université tëj na bërki démb le 30 juillet, xam nga, tu vois. Donc pratiquement suñu demee ci école yi pour jàmm leen fa, xale yi dañuy tasaaroo génn bañ, dañuy génn bañ pour jam leen quoi, affaire bi ñàkk leen ñàkk. Léegi ñu ne xaaral ñu tëgg làmb, jox waa ji, comment il s'appelle le monsieur, jox ko xaalis bu bari mu tëgg làmb. Su ko defee mbër bi ci boppam vax ñàkku, photo wu won ko xale yi pour xale yi mën a ñàkku. Mais c'est quel genre de ndëgg sërëx? Lii dafa garaaw. Mais ñun ñu ngi pareel de, ñuy gas kàmb ba mu xóot, ñu dugal ñu ci lépp. Pa bi waxoon, pa bi sant ba nee na dañuy gas kàmb ba mu xóot, ñu dugal ci askan wi. Foofu la ñu toll ak ñun. Ku dul xalaat ci ñun rek di nga am problème boo xam ni doo ko bokk kenn. Don't move, baby. Waaw, man nag comme Yàlla dafa def damay teel a jëli, parce que wax dëgg Yàlla xel jëriñu lul xalaat. Man damay jëli de. Man su situation taxawee rek dafa am yu bari yu ma ciy gis, loo xamee ni yéen du ngeen ko ci gis, mais xam naa ne yéen ci yéen yëgu leen ko woon, mais ma yëgal leen ko bokk tey. Piège lañ tegal xale yi, parce que xam nañ bu ñu leen kojee école du baax, ñu tëj école yi.
Tëggal leen làmb, piège leen, ne leen te xale yi amuñu sago ci làmb, ne leen ku ñàkkuwul doo dugg ca làmb ja. Quel genre de piège? Quel genre de piège? C'est grave ça. Non, loolu dafa grave. Ah, en tout cas boo gisee ma ci boole Ousmane, parce que moom bu ko waxee kenn du dem, kenn du dem. Wala gars yi nga xamee ni ñoom ñoo teg bu plan boobu, bu ñu xamee ni tey ji xale yi du ñu dem, dañuy arrêté ndëgg sërëx bi, dinañ ko arrêté et on va sauver notre jeunesse. Lii may wax nag dafa am solo trop trop trop. Waaw, te day sauver vie, parce que les effets secondaires qui sont dedans, personne n'arrive pas à le savoir. Kenn xamu ko. Li nga xamee ni nag kenn xamu ko, mais du yoon ñu koy dugal ci xale yi, parce que troisième âge la ñu wax, troisième âge. Ah, man de dama demandé porteur de voix, bu dee Ousmane mën nga ko def ko pour sauver sa jeunesse. Xale yi ci yow la ñu am yaakaar, xale yi dañ laa bëgg, xale yi dañ rey nañu seen bopp barki démb ngir yow. Jógal tamit, soxla nañ la, fii lañ la soxlaa, nga jóg balaa ñu leen di tegal nëgg sërëx pour sàkkal leen pexe. Te loolu xam nañ ni mënuñu leen ko def école, ca arène ba rek lañ leen ko mën a defee, mbëre ba, bëre ba, basket ba, football ba. Waaw, foofu lañ leen mën a koje. Jóg génnal nag, boo ko mënee te dégg ma, nga def ko, du la wàññi dara, sauver say xale gune. Nga ne leen daal affaire bi du force, dama leen di ñaan lu ñu leen mën a tegal jamu ñàkku bi du force. Waaw, su fekkee amul chantage dem leen, mais su amee chantage seetaan leen ko seen kër, du leen wàññi dara. Su ko defee jour ba duñu gis kenn, bu ëllëgatee dootuñu chantage kenn. Te amuñu jom nag. Gis nga su ko Ousmane waxoon tey, bu gannaaw subaa ñu dindi ko, ne waaw mën ngeen dem, affaire bi dindi nañ ko. Waaw, ñoom noonu la ñu mel. Na ma Yàlla bal te jéggal ma, jikkoy dëmm la ñu yor rek. Waaw, bu nooyee rek ñu bës, bu dëgëree ñu teggi. Waaw, man nag damay wax en tant que yaay booy, damay dawal ndimbal ak yërmande. Waaw, ku dugg na nga partagé. Li may wax am na solo. Du yoon ñuy créer bëre di chantage suñu jeunesse bi nga xam ne joxuñu leen carte d'identité, fajuñu leen, joxuñu leen emploi, loolu ay saretu mbaam ak Jakarta yoo xam ne gisuñu ko, ñu wëlbati ko bëgg leen a chantage ci seen loisir pour ñu jàpp ñàkku balaa ñu dugg ca làmb ja. Loolu du yoon. Te affaire bi c'est pour les troisième âge, c'est pas pour la jeunesse, du pour xale yi. Waaw, lii ma wax nag, même am na ñoo xam ne nee nañu affaire bi pour mag ñi la, du pour xale yi. Lu tax ñu bëgg ci defar xale yi? Lu tax? Pourquoi? Pourquoi? Mais ñii dañoo soxor, ñii duñu réfléchir. Mais lu tax ñi yoree jikkoy dëmm? Bu ñu paree daal pour jóg daal moom pour naaw dara mun leen téye. Mu mel ni ñun dañoo assommé wala ñun dañoo nelawal. Ñun nelawul ñu de, man a nelawuma, kuy nelaw it man bokk ma ci. Man moom nelawuma moom, man nelawuma de. Partagé leen bu baax, sama loxo moo jàpp rek moo tax affaire bi ñuul nii, mënuma téye portable bi. This way. Ah, noonu lañ koy doxalee de. You feel comfortable? You okay? You are comfortable? Ok. Waaw, lii daal moo ma yëngal man, ma koy xalaat mu def benn stress sama bopp bi. Man lii daw ci Sénégal yëpp dafa dagg sama xol ba nga xam ne ma boole waale ci di leen xamal ne leen kilifa su bëggoon milliard bu gaaw la koy am, kilifa su bëggoon 2 milliards bu gaaw la koy am. Xam ngeen kan moo ko koy jox? Su bëggoon milliard, xam ngeen kan moo ko koy jox? Voilà, yéen xam ngeen kan moo ko koy jox. Su ko bëggoon, riche na bu yàgga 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 yàgg. Waaw, donc ñàkk fayda yi ngeen ñuy tegal di ko dagg ak di ko indi ak di ko taw yi yu ñàkk xorom te Bougazelli jaar fekk machine faux billet, defar fi ay milliards faux billets ak ñeneen ak ñeneen, te kenn waxu ci. Ku bu leen ñu tànqal ak affaire xëj kilifa. Waaw, kilifa su bëggoon milliard am na ko bu yàgg, te xam ngeen ki kay jox rak tak mu jox ko ko, mais c'est parce que bëggul milliard boobu. Waaw, business su boppam nag bu ko neexee def ko, sàccul alalu kenn, jëlul alalu kenn. Ngeen may ñu jàmm ak affaire kilifa. Te wax ji, wax ci hôpital yi nga xam ne nit ñaa ngi fa fees del, amul oxygène, ngeen am problème di wax di fenloo nit ñi, ñuy génn naan hôpital bi boo ñëwee dañ lay toppatoo, dañ lay fej. Feni kese. Tubaab yi dem visite foofu, gis affaire yi mel ni tulleeg màlle garaaw. Ngeen naan da ngeen di porter plainte yenn docteurs yi, te parce que docteurs yi wax naa leen li ma leen di wax, nee naa leen képp ku ci xam faagaagal wala lu bon lu nga xam ne ñu ngi koy def askan te waxuloo ko, ëllëg di nga génn, di nga am gàcce. Waaw, que docteurs yi dañoo war a ubbi, dégager seen responsabilité, ubbi seen gémmiñ, wax le problème des Sénégalais dès maintenant, avant trop tard, avant trop tard. Dégg ngeen, xam naa dafa guddi ci yenn réew yi. Ñun ñu ngi ci 5 heures lan 36. Ah, ñun ñu ngi 5 heures 36 de. Maam Yàlla jàng ne naaj ba dee, naaj bi tàng jër. 5 heures 36 après midi, wàccaguñu, xaajaguñu wàcc, xaw ma ban heure a jot Paris. Dégg ngeen, guddi na France, guddiwul ci ñun. Ok. Yeah. Donc Ousmane su mënee mu def de benn point de presse wala mu am ku ko communiquer daal ba xale yi dégg ko pour ñu toog. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko jeunesse bi ñëpp ko bëgg, moom bébé yi ñoo ko bëgg, xale yi. Waaw, jógal Ousmane, nga sauver sa jeunesse. Il est l'heure, fii lañ la soxlaa. Ndëgg sërëx yi ñu tegal xale yi dafa jot ñu arrêté ko. Du dëgg du yoon. Ah, du dëgg du yoon de, xale yi dañ laa bëgg de. Metti woon na trop ci ñoom ndeysaan. Waaw, biñ lay jéem a téye, xale yi rek laa doon gis naan lacrymogène, di risquer seen vie, ñu leen di dóor, ñii di dee, ñii di dund. Tey jat mi ngi nii ñu bëgg tegal leen ndëgg sërëx, te yow xam nga, ñëpp xam nañ ni yow xale yi yow lañ bëgg, Sénégal yow lañ bëgg. Génnal nga sauver sa rak, génnal nga sauver sa doom yi ndaw yi, génnal nga sauver leen. Kenn joxu leen seen carte d'identité, kenn joxu leen emploi, ñu tegal leen ndëgg sërëx, bëgg leen a sacrifier, di leen nar leen a ñàkk-ñàkk boo xamee ni troisième âge ka moom. C'est pas pour la jeunesse bari, c'est pas pour la jeunesse. Ah, li may wax dëgg la de, li may wax dëgg gu wér pegg la. En 10 heures 37 fan PM au Sénégal. Waaw, ñun 5 heures naaj bu tàng, jant baa ngi nii, maam Yàlla jàng ne tàng jër, asamaan ci kon ci ñun la féete boobu, jant bi daf leen jox gannaaw ñëw ci ñun. Ah, mi ngi noonu, maa ne Waly, Yàlla moo bari doole. Am benn gouvernement boo xam ne dañoo bëgg rek tàngal xolu France nag mooy xeex de fi ñu toll nii. Lu leer nag, gis nga yii ñuy wax yépp di ko def ci France la jóge, jegewul ci gouvernement bi, ci France la jóge. Comme xale yi ñooy génn xeex, ñu ne xaar leen, ñu def leen loo xam ni dootuñu ko nettali. Comme nax nañu seen parents yi ba ñenn ñi def nañu, ñu ñëw ci gune yi, te affaire yi parents yi lañ ko war a def. Troisième âge yi ku bëgg, c'est pas forcé. Mais pourquoi la jeunesse? Pourquoi le chantage? Pourquoi ndëgg sërëx? Pourquoi nga tëgg làmb pour mën a ñàkk xale yi ñu fees dell ci stade ba? Bu ñu fa jógee nag, hôpital fees dell ay xale. Bu ngeen ñàkkee fayda nag ba loolu am, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaw, ku am porteur de voix wala kuy live ba dégg sama message, na nga ci rebondir, na nga ubbi sa live rebondir ci ñu sat satoo leen, nga xam ne ëllëg ak si biir lu dal xale yi ñu ñëw ci ñoom directement, ndax dañu xam ne seen faute la. Waaw, day yomb, non, day yomb. Bàyyi leen xale yi ngeen di chantage, seen bëre ñoo ko moom, seen làmb moom mooy seen loisir, ñoom liggéey yu ñu lekkuñu naanuñu, at least ñu am loo xamee ni dañ ciy bëggal seen xol. Ah, man de noonu laa ko gisee. Len mënuma ñàkk bañ a ñëw live Parce que Sénégal bari na problème, façon problème yoo xam ne soo bëggee wax lépp, waxkat ngay nekk. Da nga ci laal ñaar rek, sa morom ñëw laal ñaar, keneen ñëw laal ñett, ainsi de suite. Waaw, heure bi nag ñu bare dañoo tëdd, dafa guddi. Mais su ngeen ko partagé, gars yi suñ dajeeg man dinañ ma déglu. L'heure est grave pour sauver notre jeunesse. Dégg naa nag Matam, boo joxee sa carte d'identité tey, bu ëllëgee ñu bind sa tur, suba defaral la carte d'identité. Ñi amul carte ñëpp ñu ngi leen koy defal. Am na ku ma jox message boobu à Matam. Boo joxee sa information, ñu defaral la carte. Machine bay defar carte ma nga ca Matam di ko defar. Ngeen yëgaale ko, dégg ngeen? Waaw, ñooñu ñëpp ña ngi leen di defaral seen carte. Te la xew Matam moo war a xew Dakar, moo war a xew fépp. Waaw, waa gi ni mu téyee réew mi, kenn xamul lu mu doon. Lii Sénégal dëkk ba amul gouvernement. La jungle daal laa gis, la loi du plus fort. Mu ne li ma jaaxal mooy xanaa wax nañu wax am ñu moo ñu voilà la nekk ci jàmm ba yépp lañ ko composé, dara kenn xamu ko. Tub docteur yi wax nañ ko ci rajo, télé yi, nee nañu mbir ya dara. Waa léegi yow li ñu composé, kenn nga bëgg chantage xale yi ni balaa kenn dugg ci làmb ji ñu ñàkk la ko. Lii de moo ma indi sama xol bi bax tàng jër. Waaw, lii moo may bëgg a rey man. Nee nañu nag amuñu droit di ko wax benn employé balaa muy dem liggéeyam. C'est la même chose ainsi que Arena ba, c'est la même chose. On ne doit pas l'imposer à qui que ce soit, quiconque. Bàyyi leen suñu ndaw yi, xale yi màgg ngir Yàlla ci jàmm. Bàyyi leen xale yi màgg. Ah, bàyyi leen xale yi waaye bàyyi leen xale yi ca Yàlla. Réew bi metti na de. Oh my God, nde xaw ma lii fu ñu koy waxee. You okay? Don't go to sleep, okay? It's not hurting? All right. How old are you? Baal leen ma de. Mu ne le virus n'est pas encore isolé, donc mooy xamul nu mu mel. Dëgg la de, affaire bi ci piki jàmm bi la nekk, ci ñàkk bi la nekk. Li ñuy daw yépp mi ngi ci ñàkku bi. Buñ ko defee xale yi de, xale yi dañ koy yóbbu ci seen kër yi, wàll seen waajur yi. Lu leer nag laa leen wax. Donc moo tax ma ni képp kuy porteur de voix, parce que noonu laa ko déggee woon au début, ñu ne bu ñu demee defal ko xale yi, xale yi dañ koy wàll seen waajur yi. Te xale yi bu ñu koy wàll si seen waajur yi, variant bi lay doon, mooy bu bon bi. Donc li ñuy def xam nañ ko, ci lu bon la ñu nekk. Ñun tamit mënuñoo bañ a wax, parce que dañuy jaamu Yàlla ci li ñuy def nii, ci jaamu Yàlla la bokk. Képp ku may dégg nag nga nite, na nga ci rebondir balaa làmb jooju di taxaw. Xale yi, bu kenn dem di ñàkku. Waaw, bu kenn dem di ñàkku. Moo tax ma ni képp ku am porteur de voix, koo xam ne sa baat mën na sore, génnal nga sauver xale yi, wax balaa ñu leen di forcer ay ñàkk pour dem ca làmb ja. Waaw, ah, dëgg la de, parce que nee nañu affaire yi moom xale yi dañ koy yenu yóbbul ko seen waajur yi. Loolu yàgg naa ko dégg de, parce que affaire yi troisième âge yi lañ ko war a def, mag ñi. Waaw, mag bu nangu nag mu leer leen tu es conscient. Waaw, bu la neexee. Waaw, mais pas la jeunesse quand même, mais pas la jeunesse. Yow joxuloo leen carte d'identité, bëgguloo ñu voter, joxu leen travail. Biñ la laajee liggéey, mbaam nga leen jox, 24 mbaam nga leen jox ak Jakarta yoo xam ne ci gémmiñ rek lañ ko dégg nii. Photo sax gisuñu ko photo. Waaw, léegi nag nga ne nag dañ leen a war a jam ñàkk balaa ñuy dugg ca làmb ja. Ah waaw, mbokk Mbokk, lu nekk ci ñàkk yi mbaa jàmm la? Mbokk, la nekk ci ñàkk ya du jàmm de. Lu ko fi jar? Ah mbokk, lii force la, parce que xam nga ni xale yi mënuloo leen am, parce que école bi tëj nga ko. Xam ne boo demee ca école ba dañuy bañ nga tëj école yi, créer leen làmb pour mën leen a piège. Lii piège la de, mbokk. Waaw, fa la nekk kay, Lamine Dieng. Ma ne gis nga li nga bind nii, su ma ko liiroon léegi Facebook door ma mbecc. Loolu lay wër nii. Bu soobee Yàlla duma ko liir de, dama koy liir ci sama xel, waaye duma ko wax ci suma gémmiñ. Fi mu nekk ni Facebook nu mu def ba moom ci boppam mooy xeex ak man. Ubbi naa nag YouTube de, après da leen dem ci Yaa Astou TV YouTube, ngeen tàppe ko, abonné wu, ngeen abonné wu. Buñ ma dàqee fii, bu ngeen ma nammee foofu ngeen di dem. Mais foofu tant que aw ma fa 1000 abonnés du ma mën a def live foofu def. Foog naa ci li ma yaakaar. Waaw, bu ngeen dawee nag, yéen ñëpp, yéen ñi fi nekk, ngeen dem abonné Yaa Astou TV. Buñ ma kilee fii, xoqatalee fii, bu ndoxatal ma dem fee taal fa sama live. Waaw, mu tëj buntu, tëj palanteer bi. Ah.
Hey, how are you?
Hey.
My girl called.
She's the one who called me earlier for the butterfly lock or something. Oh, that was her?
Xam naa ko, mooy tubaab ko yoon ba taati.
Oh, okay. Look like you come here before too. Yeah, you was over here all the day.
I did it.
Okay. Maa ngi leen di tàggu, dégg ngeen.